Déglu leen vidéo bi, gars yi.
Jàpp bari nañ de, tiitoo ci sa bopp. Fond Covid 19 bi, yaakaaroo ne may nañ la, bind la te yëgoo ko?
Maye.
May nañ la ci fond Covid 19.
Ci xaalis bi te man sax damaa Covid woon, man damaa jàpp, man damaa feebaroon dëkk bi te corona bi dama ko corona woon te ma maa jënd sama xaalis doo jënd garab.
Bi affaire bi amee diggante tey, diggante démb ak tey, arrêté nañ ñu bari, ñu ci mel ne ku ci mel ne Tange Tandian, ku ci mel ne Baba Amdi, te ñooñu it say naataango ci wax ji ñii lañ kii. Est-ce que yow laaloo ci xaalis bi?
Xam nga bu leen ma dugal ci affaire Covid nag, man Covid bi man damaa Covid woon, man dèjà man damaa feebar ba waay dee. Waaye nag man damaa feebaroon, xam nga bu leen ma dugal ci yooyu. Man dama laalu ma ci, aw ma ci, du ma ci laaloon ba tey man daw naa. Man Covid damaa feebaroon. Yéen daal nañu bàyyi waxi Ousmane Sonko, Yàlla moo ko fi teg, Yàlla ko jiital. Ousmane Sonko lu mu def moo tey, lu waaye def moo tey. Di kaay def ñaan wasalaam, di ñaan sa santé bi jar.
Mais lii sax ba ñu
sosandal na jàpp ñëpp. Nit ñi jël xaalis dëkk bi dem nañu fay waa xaalis bi, ku ne jàpp ci ñaam noppalu. Bu dee am na ku jël xaalis, nañ ko fay xaalisam bi, xaalisu dëkk bi, ku ne noppalu. Ñu ngi jàppee ku wax ñu jàpp la, ku def ñu jàpp la. Sonko ci li mu nekk man moom laa àndal, lu mu def moo tey, luy waaye def moo tey, lu mu xalaat def moo tey, man Sonko daal laa àndal. Un point un tiré, bu dee bëgg ñu bàyyi ma ci jàmm moo tey.
Covid 19 bi ñu ngi ciy jàpp bari nañ de, tiitoo ci sa bopp. Fond Covid 19 bi, yaakaaroo ne may nañ la, bind la te yëgoo ko?
Maye.
May nañ la ci fond Covid 19.
Ci xaalis bi te man sax damaa Covid woon, man damaa jàpp, man damaa feebaroon dëkk bi te corona bi dama ko corona woon te ma maa jënd sama xaalis doo jënd garab.
Kaay kaay, parce que Bégué Aziz dama ko rus te dama ko bëgg te bëgguma ko tooñ, moo tax ma bëggoon leen bàyyi yéen ñaar ngeen gën a waxtaan, ngeen gën a miinante, ngeen xamante, parce que Sénégal da leen a soxla yéen ñaar. Xam nga ndax mos nga gis kii? Laaj ko, mën ngeen a waxtaan.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax bu baax a baax, alhamdulilah.
Ki ni la ni ngay ba waxe.
Man lu man jaaxal mooy que ne nga lan moo tax Sénégal comme ñun ñu dër ñi duñ ñu respecté.
Doucement. Fo na naaw ci ma maa ngi ni, maa ngi ni yow da nga na nature.
Naturel, naturel.
Sama waa jaa ngi ni. Dama tiit, dama tiit.
Mu ngi sonné de.
Dama tiit. Xaalisu Covid bi ma dégg sa tur yi.
Déet, bàyyi li ngay fowe. Ay waxi Covid kenn du ko fowe. Man lekku ma ca, naanu ma ca.
Ah, mais dama ci dégg sa tur.
Déet, bàyyi li ngay wax.
Liste bi.
Bàyyi li ngay wax, force reste à la loi. Man kenn xamuma lu dul ci làmb. Ah, wax
Mais lan moo tax kon nit am sañ-sañ di bind naan Père Pala Diop?
Waaye mbaa li jàmm la.
Ko lundi bi di ñëw.
Waaye salaamun xawlan mina rabbi rahim, mbaa li jàmm la.
Ah, mais loo ko ci waxoo ci.
Waaye waxi Covid laa bëggul a dégg. Man bi Covid bi nekk ñëw, maa nga ca marché poisson yor sama sécurité. Kon luñ may tuddee di tudd Covid?
Sedduñu la.
Kenn seddu ma, amul kenn ku ni mayoon na ma ca ceeb wala dawlin.
Kon ñi ñu sedd nag?
Ah, ñi ñu sedd ñoo xam fu ñu leen ko séddee.
Am na ñu ñu waree.
Ah, ñañu woo ñoo ko xam ñoom ba ñuy ku lekk bala, ku lekk bala duuli bala.
Alaaji Xaadim, tey damaa toog ay boori tàkkusaan, xaw ma tisbaar, Liiru Jaan am benn wax bu ma wax. Ne ma Xaadim Njaay moo doon piloté xaalisu Covid bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, laa xawta wala xawta allah wa auzu billahi mina seytaani rajim. Roño roño dem, roño roño dikk, dina ñëw de.
Yow looy wax nii?
Li tax mu daw dem Canada jàll États-Unis, billahi dina ñëw.
Xaadim, Liiru ne ma jot nga sa convocation.
Déggoo, ceeb bi ku ci lekkoon dañuy dugal loxo sa gémmiñ nga gox kiw. Gaa yaa ngi commencé goxi de.
Ne ma yow lañ joxoon xaalisu mbëri.
Waaw, dama ne ah, Covid bi nii mu laalee communicateur traditionnel yi baalu duggee noonu ci mbër yi ak manager yi.
Ah.
Ah.
Yow taxewoo ci laale woo ci.
Sama xel ñaaw na.
Taxewoo ci laale woo ci.
Sama doom yi mën nañ maa seede. Ceeb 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 duggul sama kër. Barki Serigne Fallou Mbacké, luy niroog pepp ceeb duggul sama kër.
Pepp ceeb.
Pepp ceeb duggul sama kër.
Bi ñuy jox mbër yi fii ceeb yi, yow bokkoo ci.
Déggoo li ma la, pepp ceeb benn mbër bu ko génn wax na benn mbër génn rek ne Xaadim Njaay ndax jox naa ko lii barab ceeb.
Laa ilaha illallah.
Te mbër yi nag am na ñoo xam ne sax ceeb bu dijji Caroline bi lañ leen jox.
Lay andi.
Ah waa cey.
Ci mbër yi.
Yuuxu dina jëm fuñ ko foogewul, sama xel ñaaw na. Roñ roñ dem combat Balla Gaye Siteu du ko fekk.
Laa ilaha illallah.
Du ñëw de. Du ñëw.
Liiru dafa laal ci xaalis Covid.
Ah sur ci cam borom kànjaa mën a maafe. Dama ne Madun alalu askan kenn waru koo caaxaane.
Laa ilaha.
Loo xamante ni ci askan wi la jëm, ci néew di doole yi. Ah ñi ay 120 millions, ñi ay 150 millions. Ñu yor seen i garab boobu di jaagar ay 75 millions.
Ay 75 ak 80.
Ah Madun nit ñi.
Diomaye, Ousmane Sonko, waaye réew mi yëngu na. Waaw, mais ñu ni woo bare na, mais ñu nar a jàpp ñoo bare. Mais waa, mais rapport yi demoon palais bu si Macky Sall ba, mais rapport yi demoon palais si Macky Sall ay yenn mbër yi may dégg, affaire day na waar de. Mais waa, mais imaam yi si neen bokk wala imaam yi ak sëriñ si wala.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ba Covid 19 fa jël ma ci woon dara. Du ceeb, du diw, du suukar, du meew. Te doon naa tëdd heure, doon yeewu heure, comme nañ ko waxee. Ba pare doon naa def distance tamit. La ilaha illallah, lii tax loo gis ëppal ci ku ko buut, luy lora yow lay lor. Uf.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Macky Sall, yëg nga ne feebaru sàcc xaalis dugg na ci réew mi, mbaa du dal nit ñi?
Mën na dal si ku ne.
Ah, feebar bi baadoola rek lay jàpp wala boroom xaalis?
Feebar bi xamul docteur, xamul ministre, xamul président, xamul maanaam kenn jomb ko.
Feebar boobu dañ la koy wàll wala day jékki-jékki dal la?
Mën na la dalee nu nekk, ndax ki ngay toogal mu lay wàll, peut-être sax doo xam ne ku yor feebar bi la.
Feebaru sàcc xaalis moom dafa doy waar. Ñi nga xam ne jàpp nañ leen, ñoom instant yi jaaxle nañ de.
Ñoom jaaxle nañu lool.
Waaye ñi sàccoon ba pare tabaxuñ ci kër, defuñu dara, di ko doxaanee xale yu jigéen yi, ñooñ moom lan lañ war a def?
Loolu moo gën a garaaw.
Macky, may ma ma laaj Ousmane Sonko. Ousmane.
Lan la?
Ah Ousmane, lan la gàtt na di ma ne yow mba affaire kii xaalis yi yaa ko fi génnewaat de.
Yi nga xam ne lu lënt la ci sa bopp, am nga sañ-sañu laaj.
Waaw, mais am na laaj yi nga xam ne nag Ousmane mënoon nga bàyyi noonu rek bañ ko laaj.
Ñoom lii seen responsabilité mooy ñu tontu sénégalais ci laaj yooyu.
Laaj nga ba pare, bi nga laajee yow lan nga bëggoon ñoom ñu def ko?
Dama laaj samay laaj.
Xam naa ne dangaa laaj say laaj de, lan la ba léegi kenn tontuwu la?
Ba léegi aw ma tontu ci laaj boobu.
Waaw, loolu la nag, kenn du la tontu parce que ñoom amuñu luñ la tontu.
Loolu sénégalais yi moom la ñuy laaj.
Dafa am laaj yi nga xam ne nag tontu ko dafa yombul, lan moo tax nga koy laaj?
Kon laaj yooyu am nañ sañ-sañu laaj ko.
Sonko, may ma tuuti, ni ngay waxee nii di nga ma fi wax lu ma neexul. El Hadj Diouf. Est-ce que xam nga ne gars yi sàccoon xaalis bi yëpp, gars yi jàpp nañ leen?
Lii de kéemaane na.
Ah, saa yaa ngi dër de, mbaa dangaa tiit?
Man tiit naa.
Looy tiit? Kon yëgoo ne xaalis bi sëriñ bi joxe woon sax gars yi dañ ko séddoo.
Man de joo metti naa.
C'est que nag Ousmane Sonko yi daf ko waroon bàyyi rek, jar woon mu koy laal.
Fi muy laal daa metti.
Metti na trop, dégg naa ne sax am na ay artistes yu ci laal kay, kon kay doy na waar. Diouf, may ma tuuti ma laaj kii fan la kaa yi toll. Yow kaaw sàcc yi fu mu toll?
Ci 2208 test yi ñu def, 336 ñoo ci positif.
Kii moo ne mbogeelu sénégalais versus mbogeelu naar.
Laa ilaha illallah, yow ñaata cas contact moo ci am?
Am nañ ci 20 cas contact.
Mbaa amul cas yu jóge bitim réew?
Amuñ ci benn cas importé, maanaam bu jóge bitim réew.
Ah, kon de alhamdulilah.
Waaye am nañ ci 316 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñu fiñ ko jëlee walla ki leen ko wàll.
Ñoo gën a xam ki leen ko wàll. Ndakaaru ak li ko wër ñaata cas moo ci am?
Ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 230.
Laa ilaha illallah, ci yeneen yi nag?
Ci yeneen région yi am nañ ci 86.
Waa ñen ñoo nekk ci diggante dund ak dee?
66 ñoo nekk réanimation.
Waaye léegi ñi xam moom mbaa ximaliku nañ?
Ñu ngi am tan.
Oh, iperima. Fo muyendo muyendo foyendo nani. Oh, iperima. Fo muyendo Muyendo. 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 Nani.
Amoo xuur ah.
Xuur yi may yi lang ci man rek laa yor.
Ah.
Yi may lang rek.
Lii moo nekkoon sunu vidéo bi nga xamante ne nii mooy vidéo yi gën a fees ci net bi. À la prochaine incha Allah. De leen aimé bi bu baax a baax a baax, surtout di abonné ci chaîne bi. À la prochaine, peace out.